Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info rewmi.com. Mbokk yi, mel ni itam ñu ngi dellusiwaat seen jotaay bu am solo bi li seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yu mel ni ñu ngi fii nag nga xam ni itam fas yéene fii fekk si ki nga xam ni itam di jëmm ju baax di Cheikh Mamoune Seck, borom xaatim ak lasraar. Ñu fas yéene am ak moom jotaay gile fii ci diwaanu Ndakaaru. Cheikh Mamoune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah seydina Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa asahaabihi ila yawmi liqaayillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñëpp ak ñuy seetaan, di leen wax ñoom ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mamoune Seck ci nuyu yu sell yu tedd yi lee tabarkàlla. Cheikh Mamoune, ñu daal di fas yéene waxtaan ak turu kii wàllu turu ñaan Yàlla, kii turu Yàlla. La plupart dañuy gis ñu ci bëree bëri dañuy dégg ñu ne yor naa turu Yàlla, waaye ñu ci bëree bëri pour réussir si maanaam gis ci ndam lu ci bëri bëri dañ ci am jafe-jafe. Da nga gis koo xam day dem ba ci digg ba daal di dëppaat, jëlaat benn dëppaat, balaa ma koy jot day dem fekk na boobu lott na. Luñ ci mën a indil turu Yàlla?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Turu Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy wax asmaawul usna, noonu lañ ko tuddee. Boobu wàllu Yàlla boo dem rek am na ci benn tur boo xam ne moom daf ci am cër. Lu ko waral mooy daf ci tarbiya. Boo gisee nit di wut dara ci turu Yàlla yi, nekk ci dara bàyyi ko, loolu daanaka gàllankoor la lay gën a indil niki réussite bi nga xam ne nii sax bëgg nga ko. Ndax tur waxtu wuñ la ko joxee rek, léegoo léegi li lay wan ne lu baax la, mën nga ñëw tey ci diw mu jox la ko, suba nga dem ci keneen mu jox la ko, nga ne ah, lii de amoon naa ko. Waaye soo ko amee it nekkul meuble boo xam ne danga koy teg, looy liggéey la, soo ko liggéeyee mu jëriñ la. Tur Yàlla nag li mën a def dafa bari, ndax sëriñ war na am tur boo xam ne daf ciy toog, dina àgg foo xam ne sax dootul bind, dootul dagg xaatim, waaye ci tur bi mu liggéeyal ba mu nangul ko, loolu bu ci ñaanee boromam rek, aajo bu mën a doon rek dootul gàntu.
Waaw, li ma bëgg xam foofu tamit, leen ñu dégg Cheikh Mamoune Seck borom xaatim ak lasraar, waaye tamit lu ci bëri sax dañ koy dàkkantal dugal ci ne borom kurus. Ñett yooyu, ban moo ci gën a gaaw?
Waaw, alhamdulilah, ñett yooyu yëpp mu ngi ci biir lasraar, ndax lasraar mooy ay sirru yooyu dajale ba mu bëri, moom lañ tuddee lasraar. Lasraar boo ko déggee mooy lu bëri. Lan moo bëri? Mbóot yi ngay dajale. Benn bi moom mooy sirru. Boo déggee ñu ne diw baram lasraar rek, mooy diw baram mbóot la. Waaw, loolu la. Te ni nga ko déggee it noonu laa ko déggee, ndax ni nga koy déggee noonu laa ko déggee ci jaamu Yàlla yi, diw baram nangam, baram nangam. Gaa nag alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax li ñu yor yëpp ci ndigal lañ ko amee. Te yonent bi sax ba muy woote loolu, Yàlla da ko wax bi izni, ndigal moo wàcc ci moom bam doog a mën a tasaare lim bëgg a tasaare tey. Moo tax ndigal dafa am solo. Waaw, ndigal dafa am solo. Moo tax ñu ngi sant Yàlla ci yi ñuy dajale yëpp, muy lasaraar, muy xaatim, am nañ ci cër lool. Gaa nag moomuñ ko Yàlla, waaye Yàlla may nañ cër. Kurus nag moom dafa bokk ci ñun. Waaw, kurus moom dafa bokk ci ñun.
Waaw, kurus foofu tamit dama bëggoon tuuti ñu waxtaan. Léeg-léeg da ngay dégg sax ñenn ñi nga xam ne yaa ngi bokk ak ñoom jamono dañuy faral di wax ni itam bëgg nga kurus lool. Kurus dañuy gis lu ci bare bari dañu ne la xëy na da nga toll foo xamante ni xaatim da nga koy teg ci wet ba, fas yéene jël kurus bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ka nga xam ne sax moo nekk à distance, nekkul ak fii, ñu ne kurus moo gën a gaaw ci ay mbiram.
Waaw, loolu dëgg la, ndax boo gisee xaatim lu jëm ci bind, boo gisee ñu gën ko def mooy nit koo xam ne jege na la. Xaatim tamit li ko taxoon jóg du dara, moom itam ba léegi mooy cas bu urgence, loo xam ne nit ñëw na tey wax la ci soxla bu gaaw, xam ne amul benn jot boo xam ne war na mën a toog nga jël di bind bind boo xam ne dina def semaine. Su ko defee da nga koy dagg xaatim, ndax xaatim moom mboolem saara alquran yëpp boo ci dem daggal nañ ko xaatim. Atta alif lam ba naasi sax ñu ngi ko daggal xaatim, nga xam ne benn xaatim rek boo ko rëddee mën nga am kaaminu alquran. Waaw, kon xaatim nekk na mbir bu yéeme boo xam ne taal ci nit li ci ne ci ngëneel dafa bëri, bëri na torop.
Kurus moom dafay dalal xol ci koo xam ne da koy def, waaye it nit ku la gën a ñime kurus néew na nit sox sant ko aajo mu gàntu, waaw.
Waaye léegi damay faral di dégg ñu ne la ku bëgg të ñëpp, waaye tamit Cheikh Mamoune, ndax mën nga ànd ak man ci wax bi muy que ku ci nekk sa dimension tolloowul, ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni am na lu mu def def def, xëy na def def bi muy def jàpp na ni moo gën a kawe ñëpp a tax mu def ko ba kenn mënu koo dindi. Léegi ñu faral di dégg yi nga ne ki bëgg a të ñëpp daanaka bu leen jëflantee dina të ñëpp, ndax mën na të ñëpp? Ndax am na ñoo xam ne tamit saa su ne war nañu xam seen catégorie.
Waaw, alhamdulilah, jaam bi mën naa të ñëpp ci kaw mu daje koo xam ne Yàlla may na ko, ndax al ilmu wal imaam, xam-xam moom mooy njiit. Te it ñu ngi sant Yàlla ci loolu, nga xam ne jaam bi waxtuñ ko xoolee rek ba xam biddiwoom rek, ala kulli haal dinañ mën a jëflanteeg moom, parce que nit ki balaa muy të ñëpp da ngay fexe li nekk ci moom deñ ba pare. Waaw, ndax nit mënta ñàkk gàllankoor waxtu juddoo ba ni muy toll, mënul ñàkk gàllankoor. Atta bu ko nit deful dara sax, làmmiñ yoo xam am na làmmiñ yoo xam ne balaa leen, am na bët yoo xam ne nii balaa leen. Moo tax yooyu yëpp bu ñëwee fokk tey yaram bi da nga ko raxas ba mu set wecc. Waaye soo ci sampee liñ ciy samp 7 fan, nit bu ko sangoo incha Allahu dana të, waaw.
Ñu daal di ñëw ci wàllu ngóora. Ñu mës a dégg nga wax fi loo xam ni lu kenn mës ta wax, mu nekk loo xam ni yaa ngi koy soog a génne, te it nga am sañ-sañ sax di ko wax. Wàllu ngóora, lan moo ko gën a indi ci jamono ji, ndax dañuy gën a gis heure bu ñuy yeew mu mel luy gën a bari di wërngal àdduna bi yëpp, muy phénomène mondial, loo ci mën a indi?
Waaw, alhamdulilah, wàllu ngóora liñ ci mën a indi bëri na torop, waaye dañ koy tënk rek ndax waxtu amut. Di wax ne ngóora ci góor ak ci jigéen yëpp la, ndax am na jigéen yoo xam ne lu ñuy tuddee gaaf dafa nekk ci ñoom, ba nga xam ne pour ñu jotee góor dafay jafe, ndax xeetu tële ci jigéen bëri na. Balaa maa ñëw ci góor, jigéen danañ koy wax, am na jigéen ñoo xam ne dañuy soccat. Soccat mooy koo xam ne awraam dafay tuuti lool, pour mu sëy ak góor lu jafe lay doon. Am ñoo xam ne waxtu woo sëy ak ñoom benn yoon boobu ci ngay gëj a yow doon góor, parce que dafa am àndandoor ñuy ànd ak, am na loo xam ne it feebar la ci ñoom. Soo ñëwee ci wàllu góor, góor dëgg, waxoon naa la ko benn jamono ne la góor su mënta sëy ak jigéen 12 minute, kooku des naa nekk góor. Waaw, kàttanu góor ci benn laxza bi nga xam ne mu ngi koy ànd ak jigéen war naa mën a àgg ci 12 minute. Te it ànd ak ne góor waxtu toog ak jigéen boo xam ne am na ci moom cofeel te awraam nekkut di taxaw nii, kooku des naa nekk góor ba léegi.
Ah waaw, loolu est-ce que du feebar? Loolu tamit bu ëppee day ne feebar.
Loolu du feebar, loolu du feebar. Sidditu góor moom la Yàlla bindee noonu. Su fekkee ne góor la, waxtu toog ak jigéen boo xam ne nii am na ci moom cofeel lool, seq nañ bëggante ñoom ñaar, awraam war na di def nii. Buy ànd ak jigéen tamit su mënta def ci moom 12 minute, kooku des naa nekk góor, waaw.
Ah, li lu ci solution bi, ndax ñu ci bëri moom day na waar, am na nga xamante ni ma koy faral di waxee batterie vide la ñuy doxee jamono ji.
Waaw, boo demee ba wax loolu rek am na lu koy saafara. Man alhamdulilah, suma mbir yëpp mu ngi tënku ci Alxuraan, mooy suma lépp daanaka. Ànd ak ne wàllu sunguf ak garabu cosaan yi danaa ci liggéey, waaye dafa fekk muy ànd ak Alxuraan. Moo tax am na loo xam ne buñ ko joxee nit, bu ko naanee 7 fan, kooku dootul tàggoo kàttan ci dundam incha Allah. Te tële moom jeex na ci moom. Waaw, tële jeex na ci moom.
Ñu daal di ñëw ci wàllu nopp. Lu si bëri ñoom dañ koy wax, dafa mel ni jotaay bu ci bari bari da ngay dégg ni mu koy faral di waxee, wax waxaat du bari wax, waaye tamit ni ñu koy waxee soxlay doomu aadama ñoo toll li ni mel. Wàllu boole am na ñi nga xamante ni tam boole gis nañu njaboot gi ci yenn jamono yoo xamante ni mënatuñu déggal ñi nga xam ne seeni kilifa, te mag ñi am na lu ñu doon toogaale ba nga xam ni bu ñu nee ci kër gi ñoo yor kàddu gi, waaye dañuy xool sax léegi, waxuma la xale yi sax, waaye soxna yi léegi boo moytul sax ñoo yor kàddu yi.
Waaw, alhamdulilah, loolu li ko waral mooy doomu aadama yi dañoo fàtte dem, ndax kër kenn du ko sampee noonu. Atta Sëriñ bi nga xam ne ni moom la taalibe yi di topp sax du leen bàyyee noonu. Loolu li ma bëgg wax foofu mooy gétt boo ko yoree da nga koy ñag. Soo ko ñagee rek, incha Allah, ñoom ñëpp dinañ topp ci say bëgg-bëgg. Am na xam-xam yoo xam ne mu ngi fi ba léegi. Bu dee koo xam ne dafa bëgg njabootam mu ilif leen, mën na ko def. Su ko defee tey dinaa ci joxe benn tegtal rek. Tey am na benn aaya alquran boo xam ne soo ko bindoon tey, ñetti yoon nga koy bind. Soo ko bindee, da nga koy xooj saafara, nga jàppoo ko. Soo ko jàppoo, ndox boobu nga jàppoo, képp koo xam ne jox nga ko mu naan ko, ba muy sàngoo suuf, ci sa waaw lay topp. Waaw.
Tabarkalla, jërëjëf Cheikh Mamoune Seck, borom xaatim ak lasraar. Mu mel ni waxtu bi ñu jagleloon daal dinay jot. Di la santaat beneen yoon. Xam naa itam du ñàkk dang ñu mayaat jotaay ngir askan wi mën a daal di jariñoo. Looy tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di laaye biir jaamu Yàlla yi, di wax ne ñaanlu yonentu bi moo ko digle. Bari na koo xam ne mu ngi tàdde ñàkk ñaan wala ñàkk ñaanlu, loolu moo ko tàddeel. Moo tax jaamu Yàlla yi léegoo léegi nañuy seeti baram xam-xam yi wala ñuy sàkku seen ngërmaane waajur. Yooyu yëpp ci xeetu ñaan la bokk. Soo ko defee rek, incha Allahu, Yàlla mën na laa dimbale ci àddina. Ànd na ñi ngi ñaan Yàlla mboolem yëngatu jamono yi nga xam ne bari na, Yàlla na Yàlla def ci dal, Yàlla def jàmm ci réew mi ak ci àddina bi yëpp. Ñu ngi tàggoo di wax ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, Cheikh Mamoune Seck, borom xaatim ak lasraar la woon fii ci diwaanu Ndakaaru rek. Xanaa di ko ñaan la rek Allahu buur bi subhaanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak tays rek na jaaxa, defal ko sax daare, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi itam, sa borom bi di ko ci defal ndam lool. Mu mel ni numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 776 66 66, 77 776 66 66, wala beneen numéro bi 77 693 87 87, 77 693 87 87, lu may numéro Cheikh Mamoune Seck, borom xaatim ak lasra. Di nuyu mboolem équipe technique bu info rewmi.com, di nuyu waat ci wàllu éclairage beeg caméra bi jigéen su mën góor soxna Mame Diarra Gueye, ci wàllu réalisation beeg montage bi sëriñ Babacar Ndiaye Sode itam di ko beral cant ak ngërëm ak mboolem équipe technique bi yëpp. Ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.